Loolu moom mooy dëgg. Kenn waru fi saraxe sa bopp. Ousmane la ñuy noyee, Yàlla def na ko, parce que musuñu gis leader politique bu mel ni Ousmane. Depuis suñu génération yi fi jaar yëpp ba si suñu génération, Yàlla def ñu tombe ak moom. Mais tey jii liñ ko war a défendre du dara, mooy bu fekkente ni gis nañ liggéey yu mu lu mu def ci réew mi, ñu wane ko, garaawul. Bu fekkente ni gis nañ leneen, ñu wane ko, garaawul. Mais nag comme que moom buggul, man dafa am loo xamante ni xam nga lan la. Duma ko caaxaanee. Abass Fall taxaw na si buntu cyber, mu ne bàyyi muñ leen, saaga yi métti na, mais muñ leen. Mais comme que Abass Fall mooy wax loolu tey, yow mii, muy man muy yow, Abass moo ñu gën a jege Ousmane Sonko. Ah, nañu wax dëgg te Yàlla tax.
Voilà.
Bu taalee otoom ñëw ba buntu cyber, mu ne dama ne bu ngeen saaga yi métti na, waaye muñ leen, xool leen ci diw, dee leen wane réalisation yi nga xamante ni mooy gouvernement bi. Mais yow lan ngay gagné ci li ngay wax yow ci pour Sénégal? Gañoo ci dara lu dul Sénégal bu baax. Man mii noonu, ñun ñëpp ñu ngay gis, kenn ku nekk yaa ngi am sa liggéey, yaa ngi koy def ni nga koy defee, soxla woo fukki dërëmu politique. Fekkee dëgg rek moo neex Yàlla. Mais après da nga ciy am ay retour, lan nga ciy dégg? Ay xas wala leneen ak leneen? Déedéet, dafa am loo xamante ni nit ki soo koy dimbali, da nga koy dimbali ci li mu bëgg.
Préciser, et je pense que ci suba wax naa ko, maître Bamba Cissé dafa ñëwoon tey cybersécurité parce que tout simplement maître Bamba Cissé dafa nekk ci ay visite yu muy def d'abord ci direction police nationale yépp. En plus tamit, maître Bamba Cissé dafa doon installer le nouveau commissaire de police bi nga xamante ne moom la ñu fal bu yàggul dara ci kaawu l'affaire de Madiambal. Donc loolu moo taxoon tey ngeen gisoon ko biir cybersécurité ci direction générale de la police nationale. La preuve, ba mu fa jógee dafa dem fi nga xamante ne moom la ñuy utee bureau des passeports aussi, dem na fa def fa cérémonie boobu. Donc waa Bayen Adja, maa ngi lay ziar. Donc def na ko ay tour la doon def ci commissaire yeeg direction yeeg police yi, parce que moom xam nga bu ñu defee un petit rappel, bi mu jëlee fonction yàggul. Donc dafa nekk di def à tour de rôle, di def visite de proximité ak ay collaborateurs am, mais aussi topp li nga xamante ne moom mooy démembrement yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo bokk biir ministère de l'intérieur. Donc loolu laa bëggoon leeral par rapport ak le cas de maître Bamba Cissé, parce que gis naa ñu ne dañu convoqué ay seen ay militants moo tax mu ñëw fa. Donc coïncidence la bu fa amoon, dafa tombeek agenda wam ak convocation Lamine Daaru ak Boy Dakar. Donc loolu laa bëggoon préciser par rapport ak le cas de maître Bamba Cissé. Donc su ma jógee ci maître Bamba Cissé, damay ñëw ci rebondissement sur l'affaire de Bocar Samba Dièye, parce que Bocar Samba Dièye, malgré que tribunal dafa jugé que ni moom amul compétence par rapport ak dossier bi, mais mu ngi continuer de mener la bataille judiciaire. Am na nag ñoo xamante ne actuellement ni dugg nañ ci coow bi wala dugg nañ ci bataille bi pour apporter ko seen soutien, parce que tout simplement peut-être jàpp nañ ne pas góor gi, même bu fekkente ni dafa am ay papiers yu mu signé, peut-être ñàkk xam wala ñàkk jàngam tamit mën na ko pousser, parce que man xamuma lu nekk ci PV d'enquête bi. Mais gis naa ni daal ñu bëri ñu koy apporter soutien et que war nañu taxaw sénégalais yépp ñu jàppale ko, même bu fekkente ni tamit banque bi daf ko nar a def saisie, ñu xool ban yan modalité la ñuy appliquer pour ñu mun a sauver li nga xamante ne moom mooy patrimoine am yi mu bâtir. Donc su ma paree ci kaaw Bocar Samba Dièye, damay ñëw ci rebondissement bi am sur l'affaire de Madiambal, parce que Madiambal dañu ko placé jabaram ak doomam. Mais Sentinelle, pourquoi nga wàcc? Parce que Madiambal dañu placé doo jabaram ak doomam, dañ leen placé sous mandat de dépôt, mooy ñaari doomam yi góor yi ak soxnaam. Ki nga xamante ne tamit nee nañ moom mooy moo doon ñaanal Madiambal, maanaam maraboom, moom tamit dañ ko placé sous mandat de dépôt. Parce que à rappeler que marabout bi moom mi ngi jugee kees, te d'après yenn information yi, avant Madiambal di quitter, jaar na foofu, wax na ak moom ba pare. Xëy na loolu moo tax ñu placé ko sous mandat de dépôt. Peut-être loolu moo waral moom tamit placé nañ ko sous mandat de dépôt. Donc sànq moom Madiambal dafa defaat tweet di xamle ni préparé na défense am. Moom Madiambal nee na préparé na défense am et que am na ut na ay avocat intègre yoo xamante ne ñoom ñoo fas yéene ñëw. Sentinelle, maa ngi lay nuyu di la ziar. Donc ñoom ñoo fas yéene ñëw Pour défendre ko.
Lay soxla laal bàyyi la nga continuer ba pare.
Nga xamante moom concerné dossier bi. Donc actuellement nii constitué na pôle avocat, mais dafa am leneen lu ci bees, parce que maître Demba Ciré Bathily dafa def communiqué di démentir, parce que dañu relayer information selon laquelle moom dafa bokk ci pôle avocat wu Madiambal Diagne, or que c'est pas ça. Donc sànq loolu moo tax yéen ñi comprendrewul ñu gis moom mu def tweet, mu def que post, mu ne carrément moom bokkul ci pôle avocat wu Madiambal et que actuellement nii amul benn contact boo xam ne am na ko ak moom. Donc côté boobu tamit loolu laa ci bëggoon apporter comme ay éclaircissement.
Koy dimbali, da nga koy dimbali ci li mu bëgg. Patriote yëpp laa ciy woo. Bu fekkente ni dañoo saagati Seydina Ousmane, moom am na pour avocat am. Procureur du autosaisir, ci ñun rek lay autosaisir, ñu xam suñu bopp. Mais munoo ne su fekkente ni ñe da ngay gis ay nit yu taxaw fële jàpp Ousmane Sonko. Man musuma nangu saaga, musuma ci ànd ak kenn ci àddina, duma ci ànd ak kenn. Bari nañu ma mere ci loolu lañ ma mere. Waaye nag nit ki soo koy défendre di ko saagaal ba mu ne la yow mii kuy saaga bokkuloo ci man, nga xam sa bopp. Mais xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk, soxna si. Fekkee dëgg rek moo neex Yàlla.
Gis nga, en tout cas merci ci li nga wax, mais boo jëlee le cas de Lamañu Daaru, vraiment man dama jàpp ne il y a eu abus, parce que man j'ai bien écouté ce qu'il a dit. Li waa APR wax ci Ousmane Sonko, Lamañu Daaru wax ko ci seeni kilifa, ndax dafa taxaw ne mais caga même, mais taxaw ne nit ki caga nga, loolu.
Xam nga Sénégal dafa am lu ñu habitué. Caga mooy jigéen bu dem sëyi ba ñëw, mais kooko wax mu nekk wàllu olof mu gis ci boppam, te loolu jigéen bu sëyi ba dikk la rek mooy caga.
Mais non seulement même bu fekkee caga bi taxaw yor saagam bi taxawaalu, mais Sénégal ñaata caga ñoo fa am ñu ne ci tali bi di jaay seen bopp? Loolu liggéey la Sénégal.
Dëgg la.
Nit ki caga nga, loolu da nga ko saaga. Maanaam man li may wax mooy maanaam ni justice na sérieux. Assane Diouf war woon a toog daal ne état du Sénégal bu ngeen jàppalee Lamañu Daaru dinañ nangam, menacer le procureur, même daf koy jox ay ordre.
72 heures la wax. May naa leen 72 heures.
72 heures taxaw daal di wax dëgg ak ñàpp, loolu saaga la.
Dëgg la.
Mu wax loolu mel ni ko jox procureur injonction ñu jàpp Lamañu Daaru. Man jàpp naa ne Lamañu Daaru dañ ko sacrifier pour wane ne Pastef njaaxaanaay la tëddee. Loolu nag amul benn sens. Tey comme ni ko Azoura defee, man dama ciy maandu, mais wax dëgg fa Yàlla, bu ñu demee dans le code pénal bi ñuy toppee nit ñi, toog ne nit ki caga nga, waruñu fee jàpp nit. Parce que c'est pas une injure publique. C'est pas des propos contraires aux bonnes mœurs. On se dise la vérité, parce que moi je parle droit. Ñaar yooyu mënoo koo toppee booy bi, parce que ñi nekkoon sa manifestation ba, autorité lañ jàpp naan ko fenkat nga, dangaa violé. Yow yaa ngi woo nit ñi ci manifestation pour libérer les détenus politiques, di saaga kilifa jàmbur. Mais lui, il n'a fait que répliquer. Man nag li may ñaan xale patriotes yi nekk ci réseaux sociaux yi, on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Man Ousmane Sonko kenn mënu ko gënuma ko bëgg, mais ni ma gisee situation bi di demee, yërëm leen seen yaay yi. Mënu leen a xeex ba jël le pouvoir jox ko Ousmane Sonko, ñu koy saaga, mu yor avocat, yor procureur, parce que Ousmane Sonko nag moo yilif sax le procureur de la République, parce que moo yilif Yacine Fall, Yacine Fall yilif Ibrahima Ndoye. Kon jàpp naa ne jàpp bii ñu jàpp laa ma ñu daaru daf caa maandu. Xëy na dafa bëgg a jàllale message bi: ku ma saagaati bu leen tontu. Loolu mooy message bi. Ku ko saagaati maandu leen ci, ku ko saagaati maandu leen ci, parce que message bi mu leen bëgg a jàllale mooy ku ma saagaati génn leen ci.
Mais loolu moom mooy dëgg. Xam nga fan la Abdou Karim Gueye taxaw digg Louga dimanche bi passé ne Ousmane Sonko mooy nangam, duma ci jaaraat? Fan la mujj? Mais pourtant journaliste yi extrait boobu la ñu dagg dugal ko seen compte yi. Fan la mujj?
Ma wax la lenn la Ousmane Sonko, ma wax la erreur bi nga xam ne, parce que Ousmane Sonko nit la, day juum. Mu ngi juum juum te bu rëy, parce que man mii du ma saaga de, mais je sais qu'en politique am na loo xam ne wax man mii du ci xam-xam laay wax, mais am na loo xam ne dañ ko soxla, mooy ñoo xam ne dañuy nekk ay bouclier. Képp ku wax Ousmane Sonko lu mu ko war a wax, ñu tontu la. Loolu bu ko ñàkkee, le mythe Ousmane Sonko va s'effondrer, parce que li tax Sénégal, man sama sëriñ, Sëriñ Touba, kenn ñemewu ko, mooy daa am ay Baay Faal. Bés boo ko waxee loo war ta wax, ñu rëkk sa ndigg, malgré que am nañ procureur, malgré que am nañ policier, waaye bés boo toogee nga di nga Sëriñ Touba saaga ko, ñu fekk la sa kër ñuus la. Loolu lépp muy parti muy kër diine da nga koy soxla. Loolu bu ko xasee ñàkk, nan nga koy ñàkkee? Mooy sa njaboot di la sonnal ba pare nga di leen seetaan, dañuy toog maandu ci say mbir. Jàpp naa ne ñun bés bu ñu maandoo ci saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko, dana gën a metti ci moom, dana gën a metti ci moom, parce que saaga yi dina takkarnaase. Bu boobaa ñun dañuy toog di seetaan.
Parce que li gënoon man dama jàpp ne man lenn rek laa faaye Macky Sall. Bah Diakhaté toog na daal ne Ousmane Sonko borom ñaari tur yi la, daal di tudd Ndiaga Sylla. Kan moo jàpp Bah Diakhaté? Da nga gis ñu jàpp ko? Jàpp ñu ko, te pourtant dafa diffamé nit, wax wax ju garaaw, dañ ko jàpp. Macky Sall la mu doon def nëbbatuwu ci. Képp ku may défendre saagaal sëriñ sax sama yoon nekku ci. Sëriñ Habib Sy bii nga xam ne doomu da baax la, Bah Diakhaté saaga na ko, dañ ko jàpp. Li laa ma ñu daara wax, Bah Diakhaté fukk fukkam daka daan wax jamonoy Macky Sall te kenn du ko jàpp. Ak Ahmed Suzanne Camara taxaw ne dañu rey Ousmane Sonko, ñun waxuñu lu toll noonu, kon war nañoo jàpp suñuy nit. Li Ousmane Sonko def erreur la. Man nag su ma nekkee yow nga def erreur, dama koy wax. Xale yi dañ leen di saraxe, am leen seen fulla, ngeen yërëm seen yaay yi. Man nit ki su ma la nekkalee si naaj bi, danga may nekkal si kër gi de. Soo ma nekkalee si kër gi, ma xam ne man borom njaboot laa. Parce que même bu fekkee bu ñu nekkee garde à vue, Waly Diouf Bodiang dem na fa, Abbas Fall dem na fa, dafa jaaduwul ñuy tëj xale yi ci loolu. Voilà, dafa
Salaamaaleykum. Jaayatu daane la, daane la.
Non, dafa jaaduwul ñuy tëj, maanaam ñu jàpp jël xale di ko jàpp si loolu. Lan moo tax ñu koy jàpp? Lan la def?
Bi yëmbal yow fii.
Ku war a nekk pauvre, Yàlla bind na ko. Man loolu mooy sama philosophie, moo tax complexe boobu aw ma ko. Nit ñi respecté la, soxlawul dërëm de. Amal ñetti tubéy nga am ñetti tiset nga xool. Mais ñetti tubéy, ñetti tiset yi set wecc. Saa yoo xëyee jam dóor sa benn parfum bu ndaw wala sa déodorant, na set rek nga génn, nit ñi respecté la. Dugg lu sa yoon, wax lu sa yoon, nekk ci loolu ak sa ñetti tubéy laa la wax de, ak sa ñetti tubéy nit ñi respecté la. Waaye ñëwal yor gaare oto bu rafet ba pare nga kon doo juboo kenn, kenn nga dul jubal. Barki maam Serap Fall mooy dëgg de. Alal defarul dara. Xam nga alal pour lan la? Dañ ko war a jël utiliser ko faj ci suñuy soxla kese. Dama ne dëkk ma nekk laa leen mën a wax. Tubaab bi nekk fii, kër yi ngeen gis New York, seen kër yi ngeen gis New York, ñoom ñii du comme Sénégal de, dañuy ñëw jënd kër, déedéet, dañ leen di lebal, dañ leen di lebal. Lu ay wërsëg yu jóge ci kaw daanu wadd ak yooyu noonu, yooyu Sénégal rek la am. Loolu ma la wax, toog ni di xaar sa wërsëg, incha Allah no wërsëg bi dee ñoo xam ne ñoo tàmm yooyu, dañoo fa ne wërsëg ci kaw lay jógee. Tubaab bi seen kër yi ñu yor nii dañ leen ko jox, seen état moo leen ko jox, organisation kese la, du lenn, du ay wërsëg buy jóge ci kaw di daanoo ak ay yooyu nekku ci, liggéey la ak organisation ak pensée kese la. Tooguñu di xaar muy jóge ci kaw wala incha Allah dina ñëw, dina nekkuñu ci loolu. Bu ci nekkoon ñu toll fii. Qu'on se dise la vérité. Toll ci ma xaar Yàlla. État dëkk bi, waa dëkk bee ko moom. Terrain yi yaatu nañ, ciment baa nga fa, suuf saa nga fa, bayaal baa nga fa. Mais lu tax sénégalais yi amuñu fu ñu dëkk? Suufu dëkk bi na état bi tabax ay kër jox ko sénégalais yi, ku ne am kër. Àll bi yaatu na, am nañ suuf, am nañ ciment, muy dëgg. Am na ñoo xam ne nii amuñu contrat de travail, amuñu bulletin de travail. Da ngeen dem ci àll bi dagg ay parcelles, tabax ay kër yoo xam ne nii ba ci 25 000 sax mën nañ ko fay, 25 000 di ko fay par fin de mois. 25 000 laa la baykat bi, laa la baykat bi mën ngeen ko defaral rancham, mën ngeen ko defaral place, mën ngeen ko defaral këram, muy fay 25 000, 30 000, mën ngeen ko. L'état est patient, état état la, mën nga koy fay di ko fay ba say doom di ko fay, mën naa nekk. Mais loolu yëpp état moo ko war a defaral population. Lii kese la, parce que am na ñoo xam ne ni boo leen naree toog di xaar ñoom ñu ñëw jënd kër, mënuñu ko. Mais ku leen mayoon ñuy fay ndànk-ndànk ñu mën ko, kon ñu doon borom kër comme ñëpp, kon ñëpp doon borom kër. Léegi léegi du yàgg. Billaahi li ma leen wax caan, tabax leen ay kër rek ngeen ne ku 25 000, 25 000 nit mën na ko am weer wu dee, kon ñëpp nekk propriétaire, ñëpp wax leen 25 000 wala 50 000 rek, sans bañ a laaj acompte wala dara. Léegi nit ñi am kër. Billaahi li ma leen wax du caaxaan. Ñu bëgg jaay kër laaj 5 millions acompte, mais 5 millions li nit ñi amul déjà dajale ko. 5 millions yooyu ñaata at moo koy dajale? Na fekk nga màgget di ak train train de vie yi fa am yëpp Sénégal mënut a nekk.
Simple mooy, ça veut dire lu gën a yomb mooy da ngeen di jël yéen génne xaalisu état dem tabax tabax, dem leen ci village ñu tas Ndakaaru. Il faut ngeen dem ci àll bi def fa ay affaire yoo xam ne ça donne envie nit ñi ñu toog seen dëkk. Mais tamit wax nañ dëgg, moo tax ñëpp ñi ñëw Ndakaaru. France bi ma nekk de, boo demee Paris nga ne déedéet, nga dem Bordeaux nga ne déedéet, nga dem Nantes nga ne déedéet. Dëkk boo dëgg da nga naan bii moo gën a ngand bii. Il y a plusieurs villes dans le pays, plusieurs grandes villes dans ce pays là moo tax foo dem mën nga fa dëkk. Mais Dakar, il y a qu'une seule grande ville, c'est Dakar. Vous voyez la différence? Moo tax àll bi yenn yi, mais Saint-Louis, on peut le faire une deuxième capitale, Thiès, mais Mbour, mais on peut faire des immeubles et des trucs, nit ñi mën a génn Dakar. Il faut avoir ces idées là. May soññ rek, du dal de, déedéet. Ñi may waxal ne maa ngi ñoo ma bokk di laa ilaaha illallaah, ay idées yu may génneel la rek, sama xalaat la di ko wax, te loolu mooy dëgg. Bu ca gars yi dalee tamit mën ko, ah, ça sera bénéfique pour tous les Sénégalais. Kër 25 000 mën naa nekk di kër 25 000, barke Sëriñ Bamba. Dugg leen ci àll bi léegi, def fa ay cité, def fa ay kii, samp ndox, samp lépp, nit ñi dëkk fa foofu dund. Am na yenn dëkk waaye xam boo leen ko defee, nit ñi ne vont pas refuser parce que dafa rafet. C'est vrai, hein? Tout le monde peut être propriétaire, mais ça dépend que de vous. Et j'espère que vous allez y penser, vous allez y penser et vous allez y réfléchir et vous savez même, vous le savez même déjà, je sais que vous le savez. Mais Yàlla na leen Yàlla mooy doole boo xam ne foofu ngeen di yegg ak Sénégalais yi. Man nañ koy ñaan rek ba ñu mën a jël kër di ko fay 25 000. Billaahi mën naa nekk, wóor na Yàlla mën na nekk. Su ko defee immigration dañ sa dëkk, boo fa nekkee am fa kër, am fa liggéey, billaahi foo dem vacances lay doon ci yow, parce que doo bàyyi sa kër, bàyyi sa confort bu bàyyi sa njaboot yëpp naan yaa ngi dem di immigré. Loolu mënta ne. Am kër sa dëkk da la fay téye, da la fay téye, parce que foo nga toppatoo sa kër, foo nga tabax ko, foo nga da lay téye. Faites les Sénégalais, def leen ay propriétaires ñu toog. Mais nit fu boo foo amul dara da ngay daw, ce qui est normal, da ngay daw. Mais imagine toi ngay kër gi ñu jox la ko, nga war a fay 25 000, foo jëm? Mais ci ngay gën a toog sax ci dëkk bi, gën a ñafe, xam na yow am nga kër sax, yow doo jox sax envie gën a. Mais benn kër boo xam ne ay ëtt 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 lañ ko def, njaboot yi fii, njaboot yi fii, y a un moment il faut que ñu am ñu génn na xaaral gaa ñu jéem a, parce que tamit bloc boobu nit bu ñu cee dëkk, nit bu ñu cee dëkk, c'est pas possible. Yenn pression, yenn affaires yi, nit bu ñu cee dëkk, te on vit l'un sur l'autre. Maintenant amuñu espace. Il faut y penser. Loolu kese la. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko ñëpp, ñu yendoo jàmm. Ay waay ci salaamaaleykum wa rahmatulah taala bara. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, leen saara, di jégalu nag bu baax a baax a baax, di nuyuwaat encore balaa may tëj Saloum bu baax. Merci pour cette vidéo, parce que sama gars yi ñoo ma envoyé vidéo bi, maanaam xool ci barre de recherche bi tapé Sénégal, mais damaa waaru ci Yàlla, ndekete TikTok, allahu akbar. Waaye TikTok baaxul leen ci Sénégalais yi. Kon yéen image bi ngeen di wane ci Sénégalais yi ne monde entier ñun Sénégalais yi nee nañ mel. Sama waay ku dem yëndu loolu di nga am lu metti. Maa ngi jégalu nag, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama bopp, di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp. Ku ma liir sa tur, ku ma liir sa tur, léeg-léeg su may wax du ma wàccee bëti, te xam naa ne yéen ñëpp ak may seetaan. Pape Baye Daaru, sama doomu ndey Pape Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax. Ndiaye jaata Fall, gis naa la léegi bu wér a wér. Yow sa tur ak sa kanam du ma mës a rëcc. Barki maam Seera Fall, maa ngi lay siyaare góor Yàlla, te di la baalu àq bu baax a baax, di lu nuyu. Waaw, sama xarit, sama doomu ndey, mon ami d'enfance, maa lay siyaare, di siyaare ñëpp, di nuyu Abdou Mbuub bu Telaala Fall te ne Bordeaux, borom laay fii neex yi am. Maa ngi lay nuyu Sénégal, maa ngi lay siyaare kilifa gi, yal na la Yàlla defaral jàmm góor. Ah, bureau bi rafet na, vidéo yi am na solo, jërëjëf waay. Ah, Badara Sila, maa ngi lay nuyu aussi. Ah, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Kilifa gi maa ngi lay nuyu. Sénégal maa ngi lay nuyu. Albouri maa ngi lay nuyu. Grand Mor Sey maa ngi lay nuyu aussi. Ibou Ndaw Coxo, sama doomu ndey borom Amérique, maa ngi lay nuyu. Ah, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Sénégal, maa lay nuyu bu wér, ndeysaan kilifa gi, jërëjëf waay. Affaire yi am na solo de, barki borom Touba, yëf yi am na solo lool, jërëjëf. Yéen ñëpp daal maa lay nuyu. Sans que j'avais pas fait ça, ah Amaka, yéen ñëpp, Khady Fall, tout le monde, je vous salue. Bada Fall, voilà. Siri Dim, maa lay nuyu. À Kamlu ma, attends, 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 faut que je lis là, ça va vite, ça va vite, ça va vite. Attends, je mets comme ça, comme ça je vais mieux voir. Comme man damaa tóob laa lay wax nii, barki maam Serap Fall. Milk, maa lay nuyu. Milk Jazz, maa lay jaare. Assane, maa lay nuyu. Ah Dino, maa ngi lay nuyu. Sénégal, kilifa gi, maa lay jaare de. Yow moom du ma bég ci yow, wax dëgg Yàlla, yow moom dama kontaan. Yàlla na Yàlla def la jàmm, def ko ñëpp. Popata, maa ngi lay nuyu bu wér a wér a wér, ndeysaan. Mama Alpulaar nee na gàlle, nee na gàlle, maa ngi lay nuyu bu wér a wér, sama sœur bi. Yéen ñëpp maa lay nuyu. Ah Modou Mbaye Seck, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp maa lay nuyu, leen charré, yéen ñëpp leen bëggee, leen baal wax. Moo tax ma jël sama temps di lire tur yi balaa muy tëj. Waaw, loolu da cee baax. Comme que du ma jël live, c'est pour vous montrer que voilà, malgré bu leen fonne ni yéen a ngi yàq seen temps, sama bët yi moom tur yi mu jàpp mu ngi ci biir bopp bi, amul benn problème. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, may ñeen ak jàmm. Adams, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah Modou, jërëjëf waay Modou. Ah Modou Bey Seck, maa ngi lay nuyu, merci beaucoup. Ah, c'est vraiment gentil. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba benn yoon, incha Allah rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.